Baytin.
Kii bëre wul, bëggul.
Talib.
Baytin bëggul bëre.
Baytin ñëw fii pour adversaire nga bëgg bëre.
Ah ayca taalibe yi ne de.
Talib, est-ce que bëgg na Talib day.
Waa père, taxawalal combat bi waay.
Bare pour Dama liggéey ba CNG.
Pare nga.
Bari naa, yàgg na, taal naa sax.
Rek laa wax de, jarul ma naan la 22 de.
Samedi la, waaw.
Fayuma.
Samedi rek.
Ayca.
Organisation fayuma.
Ayca.
Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum am internet di jël bi.
Yaa ngi combat la. Baytin.
Combat si biir combat, combat taxawaat na ginnaaw bi combat bi yàqu na diggante bi nga xam ne mooy Ndiaye Waalo ak May ko nag da ngaa daw avance, waaye wiiri wiiri jaari daal.
Baytin bi. Combat la yéen ñaar de.
Ndiaye Waalo yóbbante na la, nee na ma boo dawee avance bi ren déwén day gën a métti rek. Waaye nag nee naa la ñàkk tey ñàkk dama koo gëm moom combat moom nee na dafay pare combat day taxaw rek mu jël combat bi. Waaye nag combat bi samedi la, ñu ànd ak Ousseynou Ngom ba Moussa production, kenn du moom ci biir. Waaye Omar Sall ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax. Moom du ma tàyyi ci
Kuy taxawal combat bi, ku ko bëgg yow.
Xale bu loxoom setee rek mën a bokk ak ay mag, te moom loxoom daa set. Ginnaaw combat yi moo ko taxawal, di ko ñaanal Ousseynou Ngom, yàlla na rattax ba mel ne laal ñàkk nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, ma lay fay di ziar ñëpp jàmm.
Bëggoo.
Maa ngi sant Mawlana Cheikh Ibrahima, di sant ñëpp, di bëgg ñëpp.
Man kii sama mbër la te ragalu.
Bàyyi ma jox ko.
Man moom Ragalu.
Ndiaye Waalo nuyu naa la.
Bu leen neexee léegi on.
Daal bu ñu ko bëree 45 combat.
Booy jàmm nga ne ñoo di star, benn ndam rek bu ñu ko amee.
Mbër jàmm la moo tax. Léegi
Parce que ginnaaw Yàlla nuyu tamit, xam nga may ko mooy masawu bu baax. Parce que xam nga li koy métti moom moo ko xam. Koy ñaan Yàlla ko Yàlla may jàmm, parce que tamit jàmm moom mooy suñu jàmm quoi. Ñun ay noonu quoi, ñun ñëpp.
Mais est-ce que du mystique bi la?
Non, pas mystique.
Waaw Ndiaye Waalo, mystique bi la. Wàññil mystique bi yow tamit.
Wallaay wallaay.
Man moo may may xaalis, man maa koy may xaalis. Su ma ko doon mystique, dama koy mystique mystique boo xam ne day ñëw ñu bëre, Yàlla sutural ma. Mais jaam ak pexem Yàlla ko lu koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may ndam ba mu dellu si waat comme ni ñu ko bëggee. Bu ñu Yàlla lamb boole waatee tamit ñu bëree waat. Bu ko Yàlla boolee keneen tamit, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam.
Mais bis bu wéroon pare nga ko bëriwaat ak moom?
Man lamb moo fi bàyyi.
Làmb nga fi nekkal.
Lamb laa fi.
Non, yow doo jël dara.
Man instant bii nii bi mooy sama troisième combat saison bi, incha Allah su ma gisoon beneen dama koy jël, parce que tollu ma fu may taamoo def ma ci làmb fi may taamoo.
Mais yow xam nga
Kii, waaw, kii mun naa ne xaw ma ko na wax dëgg Yàlla.
Yow xamoo ko rek ñu jox la ko rek nga jël ko.
Xam naa ko, xaw ma ko, waaw, mais nag damay ñaan Yàlla quoi, Yàlla mu yor ndam di ko maye, Yàlla na ma Yàlla sutural.
Du yomb daal sa digganteeg moom.
Lu yomb moom yaakaar naa ne amul, parce que man xam naa ne nag ndax moom daanaan la quoi, xam naa ne daanaan Non, champion la, daanaan la, champion la, xam naa ko.
Day toj mbapat yi de.
Ñàkk waxal boog yaa
Ñaan Yàlla quoi, Yàlla na Yàlla sutural.
Ñàkk.
Waaw. Lamb yoo xam ne samedi lañu war ci lamb.
Mais ñàkk, yow lan moo tax nga ñeme combat risque?
Non, du risque de. Man secours la, man secours, secours. Xam nga luy secours?
Non, xaw ma luy
Secours maanaam kono bu yàqoo dañoo war a monter beneen kono.
Yow daal noonu rek nga fi nekkee.
Parce que sport tubaab jëlalu ko am. Sénégal nag lamb dafa neex, les gars yi ñu koy jëlee après may pare samay mbokk. Man gëwuma loolu, man sportif la, damay pare tous les temps.
Waaw.
Bu ma doon nelaw nga woo ma ne combat dafa yàqu sax ma ñëw.
Mais bañ la waxee Ndiaye Waalo tiitu.
Mooy Ndiaye Waalo? Man damaa ragal luy loolu. Man ragaluma luy loolu. Ay Ndiaye Waalo, Demba Waalo. Man Man séeréer ñoom Man yaakaar naa lamb suñ cosaan la, ci ñun la sosoo.
Ndiaye Waalo jarul nga xool ko. Xool ko fii ah. Séeréer.
Ñoomin kala kan ñaama sa yera fo sis. Kon jege kan saɗara nañ yo. To maxey xooya oxu andoona yee seereer refo, maxey xooya o ñaw xeɗanaam jeg ndam parce que soxla anum to combat neke garim pour ñakin wala garim pour yooɓu kan gar garim pour ñak xaalis, mais ban gar pour maaf to xan maad na felanga Roog kaaga gim.
Garim pour ñam xaalis.
Waaw, man moom amul leen li may wax ci combat bi, parce que yaakaar naa ne samedi ñëw na ba pare quoi. Waaw, dañuy ñaan Yàlla rek, waaw, Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm, Yàlla mu yor ndam, Yàlla yombalal ñu, parce que tamit xam nañ ndam fi ñu mën a yóbbu.
Mais siggi xool ko, lan nga koy wax? Ndax moom moo ñeme ba jël sa avance, moom moo ñeme ba combat bi yàqu, mu ne moom moo koy jël. Kon tey kii pare na, lan nga koy wax? Mi ngi ne xool ko, da nga koo ragal xanaa?
Man awma lu may ragal ci moom.
Eh, siggi xool ko, mi ngi nii.
Parce que Pour le moment nii man maay diriger.
ñàkk xool ko.
Su ma neexoon bu ma tàppee dama naan sëñ bi bëréew ma, sama adversaire laay xaar.
Yow foo teg loolu yow ngay
May déglu rek.
Non, yow adversaire yi nga am yëpp amul ku ma ci ëpp coowu làmb, amul ku ma gën a si.
Waaw.
Yow bu dee sens sax maa lay may sens.
Waaw.
Te man ñëpp a ma xam.
Waaw.
Même bu fekkee ne daanu ma benn combat, fu ñu tudd Tapha Gueye dañ ma fay tudd.
Waaw.
Te dégg naa sax day waaj a bàyyi làmb, mu bàyyi mu gën a neex si man.
Ah.
Te secours yëpp maa koy yeggali su boobaa.
Ah.
Déggoo li ma la wax, man fu ñu tudd mbër mu mag dañ may tudd, amul mbër mu mag bu ma xamul. Kon saa xool ma fii, jaru ngay ñàngal fee.
Waaye saa waay xool.
Wala yow ndere nga.
Kii man amul lu may wax ak moom.
Non, day na metti bu ma yërëm.
Moom lii la am quoi, na wax. Man li ma leer ba leer, bu arbitre soufflé moom fu muy tëdd ji lay wër. Man nee naa la saison bi dañ ma cee laaj 9 points, 9 points.
6 points nag sante ko Yàlla, 6 points yooyu Yow xam nga yow 9 points lañ la laaj.
ñëw na six yi ñëw na ci troisième. Déggoo li ma la wax.
Man xam nga kañ laa gëj a am 3 points.
Déggoo li ma la wax de.
Booy defal ndànk, xam nga kañ laa gëj a am 3 points. Booy maa la gën a sonn.
Man sonn
3 yow 9 points nga wut, man 3 points xanaa nag Yàlla dina ma yërëm.
Man maa ngi maa ngi sama
Abal ma 3 points yi.
Bàyyi ko wax loolu.
Man Yàlla daf maa sutural, man munuma dara, Yàlla moom, Yàlla moo sutural. Maa ngi sama 4 combats, 3 victoires, benn match nul. Li may sama cinquième combat, incha Allah sama loxo dañ koy yëkkati. Te nag la xamal lenn.
Yàlla nag am na yërmande.
May déglu.
Non, du ma la déglu.
Bi mu lay indi doon la nga daan, maa ko indi woon te incha Allah.
Oh, na déggoo li ma la wax. Yàlla na la si day
Lenn moo métti si combat bi, sama coach dafa maa yàggaa jàngal xeex, mu ne li ma lay jàngal mosoo koo wone, te incha Allahu rabi combat bii dinaa ko won sama li ma Déggoo li ma la wax de.
Da nga ko doon mu daal.
Booy isa doo dem jàngi taekwondo. Moo ko man may naa la sax léegi wet am ci làmb. Bu dee xeex nga jàng pour mu leer.
Mais door mu daanu.
Déggoo li mu wax.
Door mu daanu.
Ragaluma loolu.
Ah.
Bu ma ragaloon damay tëdd sama kër wala ma dem ci simple. Dama koy xamal leen nee na moom 9 points lay wut. Mais Yàlla suñu borom xanaa moom du xool. Man mi nga xam ne damaa sonn.
Eh, Yàlla suñu borom ne ñàkk nee na xanaa yow.
Sénégal yëpp yéene ma ndam. Ma sonn bugg a am ndam ak ni ma sonn ci làmb. Moom muy wut 9 points. Bu ma bàyyi ma lonk 3 points. Xaw a xool benn nan laay def.
Matu.
Waaw.
Man li ma daan wax laay wax rek. Lamb dafa am ñaar. Ki lamb yaakaar ak ki yaakaar ci lamb. Man xaw ma ndax lamb yaakaar na, waaye man Yàlla seede na ne damaa yaakaar ci lamb. Dëgg la nag, Yàlla may nañu métier, ñu ngi liggéey, mais man Yàlla seede na ci lamb laa yaakaar. Te incha Allah sama cinquième victoire day ñëw.
Mais est-ce que xam nga ni kii garde corps rapproché la?
Kii ak lu mu mënta Man leen rek moom ma yitteel.
Ah, illa.
Mooy samedi moom ma ñëw.
Daa jàng karaté de.
Damaa sonn ci spécial yi.
Daa jàng taekwondo de.
Lu mu mënta jàng garaawul. Ndax instant bii nii nii.
Moom xam na ko Maro, moom xam na kii.
Kii ma xam ko yitteel.
Wax naa ko nee na ko wax naa
C'est que man booy Man booy jaama gën dama leen yërëm quoi.
moo ma ñor.
Ah.
Xam nga moo ma ñor.
Barke Alxuraan dama leen yërëm. Gis ngeen lamb ndeysaan da ngeen ko def affaire banditisme, lamb affaire noble la. Affaire de gentleman, affaire de bopp la. Affaire du affaire u bandi pour mu leer.
Mais
booy barke yonent Yàlla Muhammad maa la dàq bëre junniy yoon.
lamb bu neexee Lamb bu neexee.
Te bu jour waa di nga xam ne yow doo waga.
Da nga may déglu rek. Ku wax Ku waxul dëgg wax fen.
Pour mu leer. Man fi ma dëkk ñetti mbaar la, ñetti mbaar. Ñetti mbaar amul bâtiment pour mu leer.
Ñoom ñooy lamb.
Ñetti mbaar nee na amul bâtiment.
Déggoo li ma la wax, jàmm gën mooy lamb, ñoom ñooy neexal lamb. Jàmm gën mburu jàmm gën buy ñëw sax.
Jàmm gën ku fa dëkk di ko doxal sax suñu dëkk la dëkk.
Jàmm gën ku fa dëkk.
Di doxal. Ba tax ñu mun a gëstu jàmm gën Siteu. Suñu dëkk la dëkk.
Ah. Aïcha, looy tàggatoo?
Man maa ngi woo ñëpp.
Looy tàggatoo?
Fayaa ko ba Dionewar.
Waaw.
Maa ngi woo ñëpp di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoo may jàppal ba jiri tarkila def yaa naa la.
Waaw.
Xam naa da ngay ñëw bii baa soxla naa la ji Bamba. Maa ngi koy woo ci combat bi. Di ci woo gars yëpp samedi incha Allahu rabbi. Maa ngi ci woo Gora Ndiaye borom Thiaro yi. Maa ngi koy woo di woo ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi bëgg ñàkk rek jox naa la rendez-vous. Sama dernier chance, xam nga gars yi dañ ne mbër day romb ñu la bii mooy sa dernier chance, mais man maa jox sama bopp dernier chance.
Sa doom ji lu mu la wax?
Non, sama doom ji moom à part la. Bii baa dama bëgg a yor ndànk ñëw daal ba pare mu jékki-jékki gis ma tere.
Bee passé lu mu la wax?
Waaw.
Ah.
Sa doom bee passé lu mu la wax?
Aïcha pare.
Non, sama doom moo xam ne damay am ndam parce que lii nii moom vraiment moom noos la quoi, noos.
Ah, Aïcha jaajëf, looy tàggatoo?
Waaw, man damay santal Yàlla bu baax. May santal Yàlla bu baax parce que tamit bis yombul, bis yombul quoi.
Téye
Te man lamb moom wax dëgg Yàlla li passé passé na quoi, li nekk sama kanam lay xam. Xam nga di woo jàmm gën yëpp comme d'habitude rek, ñëpp ñëw jàpp si jàmm combat bi. Di woo suma mbokku waalo waalo yi, képp ku waalo waalo nekk rek maa ngi lay woo ci bés bi, ñu ñëw jàpp si comme ni ñu ci daan jàpp. Xam nga Saalum Saalum yi aw ma seen fay, ñooñu samay deret lañ.
Ñooñu Gambien lañ de.
Ñooñu mooy loolu, Saalum Saalum yëpp dama leen a soxla ci làmb bi, ñëw jàpp si combat bu baax.
100 laay paas.
Di woo tamit Gambien yi.
dugg Gambie. Soo ko na Gambie ñaata kilomètre?
Képp koo xamante ni Gambien nga rek maa ngi lay woo ci bés bi parce que bés bi dañ ñoo ñor, xam nañ fu ñu mën a yóbbu. Xam nga di woo tamit, xam nga ku si mel ni ay ñoom waa Mbour quoi, ñoom Yaro Yaro Diaw, Vieux Keita, xam nga.
Mbuur yëpp rek.
Mbuur yëpp daal, bàyyiwuma ci kenn quoi. Mais nag dafa am ñoo xam ne mënu ma leen ñàkk a tudd, ku si mel ni Abbas, sama nijaay, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax. Du ma fàtte sama dëkku yaay, ñooñu aw ma ñu dul ñoom. Xam nga, waa Touba Sanokho, maa ngi woo ñëpp ñu jàpp si combat bi. Combat bee nag daa yàqu, ñu ñëw jox ma benn sur le plat quoi. Kon maa ngi koy sant Yàlla bu baax, di gërëm nag nu mu tuddati, Omar Salim, maa ngi koy sant bu baax.
Kenn du moom ci.
Parce que daf maa jëlee ci xeer quoi.
Moo mën, moo ëpp doole.
Dégg nga, dafa am fu ma jëlee, mu am fu ma indi, kon dama koy sant bu baax.
To Omar Sall.
Comme xeeb ma nag mbër bi quoi, mais dama xam ne nag, xam nga, Lekk bu amul yax moom, kooku nu la neex nga koy def.
mu dagg.
Ah.
Waaw, nii moom amul yax, su ma neexee tudd sax xol fu ma neex jàllale.
Tafa borom tatouage yi ñaar borom lay.
Waaw, Tafa, Yàlla tax Yàlla ko yow mi ko tudd, Yàlla na la Yàlla fay. Tafa kooku aw ma fayam, dama koy ñaanal quoi, Yàlla mi yor fay, Yàlla na ko suñu borom fayal. Di sant sama turandoor Ndiaye Waalo, dama koy sant bu baax a baax a baax, ndax ginnaaw Yàlla ak yéenante bi, moom moo si jàpp ba ñu yegg fii nii. Xam nga, ku ci mel ni ay ñoom mbay métier, maa ngi bëggee ñëpp. Waaw, waalo waalo gi bàyyiwuma kenn, maa ngi woo ñëpp. Xam nga, di woo caameen caameen yi, xam nga, ku ci mel ni Pape Thiam. Pape Thiam maa ngi koy sant bu baax. Xam nga, bi combat bi taxaw ba léegi, xam nga, daf may woo téléphone ñuy déggante, te loolu yombul. Bu ko neexoon du ko ci fekk. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di wax saa waa ji nag, damaa bëgg mu dem jàngi ji xeex. Dinaa ko duma dumay mét. Lamb ji, déggoo li ma lax di, ku ci ëpp doole, ëpp fit, dàq bëre, gën a ñeme, yal na la Yàlla may ndam.
Amiin.
Est-ce que dégg na ma?
Parewuma, dama war a Daa am ñu may sant booy, man du ma la déglu sur le plat la.
Daa mel dégguma de. Wuyu ma yow.
Buñ tegal sur le plat jarul xeex. Yow ñëw rek jàpp daan.
Déglu na la.
Sur le plat saa damay may nag ma gërëm quoi.
Waaw, eh, may ko mu gërëm.
Bi nga lekkee Jeex.
Eh, may ko mu gërëm. Waaw.
Dafa fekk.
Maa ngi bëggee waa ñetti mbaar.
Waaw.
Bëggee waa Guy ga, di ci woo Baye Ma Ndiaye, sama rak la, sama xarit. Maa ngi ci woo Canal, xam nga, di ci woo ñoom isim Patar, ñoom bébé diis. Maa ngi ci woo waa tali bu mag yëpp nag, jaaykatu tissu yi ñi ngi xëcc mètre 1000 francs bi, maa ngi leen ci woo. Tay sax dama am sponsor mboor mboor yi, jaaykatu nen yi ñëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen woo ci combat bi. Booy sur le plat lañ la tegal, omelette laa lay tegal boo bëgg na nooy.
Eh.
Incha Allah.
Sur le plat omelette, sur le plat omelette. Kon rendez-vous samedi incha Allah, Ousseynou Ngor borom Mousnakh Production, kenn du Omar Saliou.
Rawatina nag sama promoteur bu mag bi, kooku mun ma am fayam quoi, Ouzin Production.
Ah.
Dama koy sant bu baax a baax.
Moo la taal de. Moo la taal de.
Déggoo li ma la wax, le 8 mars moo ma ñëw indi ma fii, ma def lu garaaw.
Moo lay fay.
Le 26 mu ñëw jox ma avant grand combat, ma defal lu leer, te incha Allahu rabbi man arène nationale daf maa jig.
Ah.
Ah.
Kon kenn du Ouzin Production.
Benn saison 9 points. Bu ma jigul kan moom mooy jig?
Kon kenn du Ouzin Production. Omar Saliou, ayca, su baaxee ñu dem.
Rang.
Loolu la fa demee.